Mu nga ko jaajëfal Daado Thiam ci xibaar boobu. Su ko defee ñu daanelee xibaar yi réew mi ci wàllu tàggat yaram, ndax jiit yu ndaw yi ñu gën naa xamee ci under 20 bi, ñoom ñoo daal di duma ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ak Cape Verde ci jongante bu njëkk bi nga xamante ne ni def nañ ko ci WAFU zone tournament bi nga xamante ne moo nekk di am foofa ci réew Mauritania. Ñu ànd si ak Omar Tunkara.
Match bi dox si diggante Gambia seen under 20 bi ak Cape Verde bés ni ki démba, Gambia nag ñoo si mujjee am ndam 2 bal si 0. Ba tax na Abdoulaye Bojang nag, team bi nga xam ne nag mu ngi ko amee doon under 20 bu Gambia, mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo féetee 20 at ak ko jëmee suuf. Nee nañu nag te ñoom ñoo nekk it WAFU Champions yi, mooy WAFU Zone A Champions yi. Ñoom nag ñoo duma ñi nga xam ne nag ñoom ñoo nekk ñi di Cape Verde 2 bal si 0 ci xëccoo bi nga xam ne nag moom moo doon seen diggante. Te si jongante booba ñu ngi mujjee woon a am ndam nag ci kaw ñi di Sénégal ci atum 2020, gannaaw bi ñu amee woon nag kob booba. Waaye démb ci guddi nag, ci xëccoo bu dox seen diggante, Balamin Sow nee nañ moo dugal bal bu njëkk bi si 25 simili ca bu ñu doon play lii di match booba. Buñ dugasee si ñaareeli pàcc bi, ki ñoo ooyee nag Bernard Silva, nee nañ bool bu njëkk bu mu laal moom la jàppale Aliou Jiba nag mu daal di dugal bal bi nag ci mbaal mi. Waaye nag refali si nag dañ mujjoon na bañ wane ne góol boobu nag offside la. Lamine Sow nag ñu ne si la dellusiwaat 74 simili mu daal di yokkaal beneen bal ci match booba. Mu mel ni Gambia amoon ne ñaari bal ci li nga xam ne nag moom mooy jongante bu dox seen diggante ak Cape Verde. Ginnaaw match bi bu mu jeexee, moom ki di Lamine Sow moom lañ wane ne mooy ko gën a xarañ ci match booba, maanaam moo nekkoon man of the match pour Gambia seen team bi. Ndawi Gambia yooyu nag nee nañ beneen match bu nekk seen kanam nag mooy seen diggante ak Liberia nag seen under 20 bi. Loolu mu ngi war a doon alxamis 1 fan nag ci weeru septembre atum 2022 fële ca stade Cheikh Bodia, fële ca stade Cheikh Bodia si 8 waxtu yi bu amee 30 simili ci guddi ci Nouakchott. Match boobu nag li tax mu gën a neex mooy ne Gambia dinañ dajee foofu ak keneen koo xam ne doomi Gambia la te mu jiite nag Liberia seen under 20 bi nag di coach Tafa Mané. Tournament bi tamit dina doon boo xam ne day mel ni xëccoo Cup of Nations. Mu mel ni loolu dafa war a door si 28 fan ci weeru august ba 11 ci weeru septembre atum 2022 ci Nouakchott. Gambia nag ci boobu la tournament ñu ngi ci groupe bi ñu bokk ko nag ak Cape Verde, Liberia, Sénégal ak ñii di Guinée. Omar Tunkara, Star TV News.